Bamba, njiitum réew mi mi ngi doon àddu ci li nga xamante ni mooy ñu refondre suñu institution yi, ñu am indépendance aussi, ba ñi nga xamante ni ñoo di askan wi, ñoom it ñu daal di ciy gis seen bopp bu baax a baax, xam ni institution yi dëgëral nañ ko, waaye ñoom tamit am nañ seen indépendance boobu.
Waaw, ba léegi li si doy waar mooy ay discours rek lañ ñuy jaay, ay discours rek lañ ñuy jaay. Xam nga lii nii nga wax nii ne que justice bi am seen indépendance, mais loolu kan moo ko mosul wax? Abdoulaye Wade, xam nga lu mu doon wax justice bi? Jël leen seen indépendance. Macky Sall bi mu ñëwee dafa ne moom bañ nag ba yoonam nekku si justice, te pourtant dem nañ ba si digg bi, gis nañ ne lañ koy toppee mooy lam ne am na yenn dossiers yoo xam moo si teg coom-coom. Tey nan ngay mën a comprendre justice bu boo xamante ne day jël indépendance am, te ñenn ñi ils sont nommés par des décrets grands? Kat moo nommé le procureur? Lan lañ ko nommé? Du par décret. Waaw, c'est-à-dire xam nga lii yii nii moo tax yii foog ñu koy wax. Xam nga réew bi ñu nekk nii mooy lan?
Mais nommé ko décret, est-ce que tax na ñu daal di koy jiite?
Bien sûr, mais Olof Ndiaye dafa ne ki lay diri moo lay wax fi sa ndong di dal. Dafa am yoo xam dañ ko war a changer. Allez-y.
Xam nga tey le procureur de la République, il peut être saisi par des faits. Maanaam procureur mën naa gis internet sax benn affaire am si rek mu tëb autosaisir. Xanaa mën a rapport yi IG génnee ak OFNAC. Procureur mën na ci gis, xam nga ñu ngi koy lire nii, parce que da ngay dégg parfois ñu naan diw épinglé nañ. Procureur mën na ci gis benn rek dem jàppale kooku, yónni position dama ngeen jàppale ma diw parce que dama gis rapport IG boo xam ne da ko épinglé.
Am Am na ay soupçons yooyu.
y a des doutes qui pèsent sur lui. Mais procureur bu ko def te tàggoo sa cher hiérarchie, doo ko defaat.
Hiérarchie bi mooy kan?
Mais ça nga tëb rek dem jàpp benn ponkal, benn waay.
Hiérarchie mooy ki Mooy ki nga nommé, c'est-à-dire yii nii te yii muy wax nii.
nga doon dem jàppi. Gis internet waaye benn waay dem yónni benn dem jàpp benn
te yii muy wax nii amoon na si jamono.
Mais est-ce que changement du amul nag jamono ji?
Nañuy xaar, yàlla am, yàlla am.
Waaw, mais soxna si tamit.
Yàlla na am.
Changement bi pour mu am, da ngay xool ba xam tànk yi ñu teg mu ngi si yoon ba.
Yàlla na am laa wax, loolu laay jugé.
Waaw, mais loolu aussi foog ñu koy jëm suñu ñun ñu ñëpp suñu suwee mooy ñun ñëpp toog fi nii, ñun suñu suwee mooy Sénégal ñu jëm a fexe ba changer ko ba li doon am du am. Te loolu tax grand moo tax ma ne la j'ai apprécié ñu débat si loolu, parce que sénégalais yi loolu lu ñu doon xaar. Te loolu bu ñëwul, grand, day nekk déception à la kulli haal. Mooy dañoo yaakaar ne dañuy am li ñu doon jàng si école yi, mooy la séparation des pouvoirs, mooy judiciaire fii, législatif fii, exécutif fii. Mais te loolu amoon na benn acte bu Diomaye mënoon teg au départ boo xam ne bu ko tegoon, sénégalais yu benn man Bamba day na ah wax dëgg yàlla lii ma gis nii moom day changer. Mooy mu ne du ma nekk ci au cours de la magistrature, da si woon a génn ak amul nu mënti doon ay ñun ñoo bëgg nga toog faak ay maa ko waxoon, dafa woon a génn. C'est-à-dire wax dañ koy wax mu ba mu leer. Boo jëlee tey référence de la démocratie mondiale muy les Américains aux États-Unis, mais dama nga xool ne nañuy falay juge yi, nan nañuy falay procureur yi ak nan moom mii mën na ma gën a yaatal, dafay am indépendance totale. Loolu moo taxoon ba yàggul dafa ki nga xamante ne mooy Donald Trump wàcc tuuti, ñu jëli ji ko si li xewoon, si li nga xamante ne mooy la fa xewoon et Capitole bi. Te loolu liy am mooy grand dañoo bëggoon mbir yi changer, mais point de départ bi la ñu faussé. Faussé bi mooy dafa am loo xamante ne grand foog ñu wax ko, mooy fii nii ni ñuy joxe pouvoir suñu njiit yi moo bëri. Comment on peut comprendre un article qu'on appelle article 80? Comment on peut comprendre que dem ba nga xamante ne yow nit dañ koy woolu, nit dañ koy woolu parce que tout simplement da ngaa offensé le premier ministre? Comment se fait-il que nit joxe liberté d'expression ñu woolu ko si loolu?
Mais bañ ko wooloo tamit, Bamba, woo nañ ko, déglu nañ ko, après bàyyiwaat nañ ko mu dem.
woo bi rek woo bi rek c'est Un woo bi rek c'est un acte fort boo xamante ne adduna bi ñëpp koy waxtaanee. Woo bi rek c'est un acte fort boo xamante ne.
Mais woo boobu noonu, est-ce que dafa jóge ci kaw?
Non, xam nga xaa ma daana foofu. Xam nga tey lu tax ma ne woo boobu, tey ñun bu ñu bëggee def référence si li nga xamante ne mooy français yi wala anglais yi wala américains yi, tey citoyen français bi day xool président mu wax ko li nga xamante ne mooy li mu sentir. Président ba xam ne au nom de la démocratie mën nañ ko bàyyi, parce que Olof Ndiaye dafa wax ne wax taxul fenn si nit ki. Mais xam nga loolu li ma lay bëgg a expliquer mooy fii nii y a trop de pouvoir yu ñuy jox. Boo gisee nit ñi di wax sax baat boo doy waar muy nguur. Loolu moo tax nguur yéeme. Mooy nguur mooy su ma ko nekkee wax leen te xool la li ko gën a wane mooy xoolal Ousmane Sonko ba mu nekkee au Grand Théâtre. Xoolal tey Ousmane Sonko ni muy comporté boobu. Am na koo xamante ne amul woon lu ko metti, mais waxam ba am na lu ko metti mooy wax leen boo ñemee waxal leen maa ngi fi. Mais loolu ku la ko wax mooy wane ne pouvoir ñëw na si man. Ah alhamdulilah, pouvoir ñëw na. Te loolu xam nga lu grand mooy grand nag li nga fi wax yëpp c'est bien beau, mais fii ku fi falu ak say équipe, ku wàcc si keneen ñëw. C'est-à-dire Sénégal loo matu gaaw dem fayantoo la. Macky Sall ba mu fi nekkee dafa amoon le juge Diallo, Maham Diallo. Macky Sall ba mu fi nekkee dafa amoon le général Fall. Macky Sall ba mu fi nekkee dafa amoon yeneen. Waa léegi.
Comment on peut faire une assise de la justice et wan aux yeux des Sénégalais ñii ñooy ñu baaxul ñi, et personne n'en parle? Grand, yéen ñi nekk ci justice bi, personne n'en parle. Wan Sénégalais yi ne ñii ñoo baaxul. Après yow nga wan Sénégalais ñii ñoo baax, mooy équipe bii daanu nañ, xaaral ma andi sama équipe.
Non.
Noo koy mën tuddee ne
Non.
D'accord.
Noo ko mën tuddee ne leen te daa ma daana foofu, ma daana. Heure bi ma leen wax mooy grand Ousmane Sonko, kenn tooñu ko. Bu ñu waxee tëdd, kenn tooñu ko. Bu tooñ di am, moo tooñ boppam.
Ci naka?
Kenn yenuwuloo ko, moom moo diis te yenuwul. C'est-à-dire nit nguur doo ñëw ne damaa am projet pour un pays. Un pays, on n'a pas de projet pour un pays. Amul benn politicien boo xamante ne au temps de son opposition dafa ñëw ne dama am projet. Foofu la daanoo, parce que un pays du projet. Un pays da ngay am li nga xamante ne mooy benn vision, ne Sénégalais yi damaa bëggoon lii mooy suma vision, lii mooy suma gis-gis, ngeen ñëw ànd seeg man.
Mais ci vision boobu la teg tey.
Xam nga lu mu gëmloo gars yi? Xam nga daan rek, xam nga daan rek, xam lu mu gëmloo gars yi mooy damaa am projet boo xamante ne lii mooy solution bi si wàllu mbay mi, comme ni nga ko waxee, lii mooy solution bi si wàllu xale yi, lii mooy solution si wàllu njàng mi, lii mooy gëmloo xale yi ba nga xamante ne gëmloo ne leen su ma yoree réew mi rek mu sotti. Mais tey loolu moo tax décision yi di am, parce que lii mu fi wax nii mooy naaj bi, suuf si ma ak mbay mi. Mais loolu ñëpp xamoon nañ ko, amoon na fi, grand. Loolu ñëpp xamoon na amoon na fi.
Waaw, xam nga.
Ñëpp xamoon na amoon na fi.
Allez-y.
Pourtant Macky Sall ba mu ñëwee.
Waaw,
Macky Sall ba mu ñëwee, ma daana foofu. Macky Sall ba mu ñëwee dafa gëm ne Abdoulaye Wade jeexal na, mu gëm ne moom war naa mën a ñëw andi li nga xam mooy sa vision, mais pas un projet. Je m'explique, wax naa la ko. Vision mooy da ngay ñëw nga ne man lii mooy li may teg. Moo tax le programme Sénégal émergent mu ñëw àgg fi mu àgg. Mais projet boo ko waxee mooy li nga xamante dañ fay jëm. Te nag moom nag grand bi wax dafa ne la faisabilité du projet. Est-ce que mën naa nekk?
Faisabilité bi, comme ni mu ko waxee, c'est ci horizon 2050 la quand même.
Mais Sénégalais ñooy xaar fi ba 2050.
Non, c'est pas ça. Allez-y.
Non, waaw, xam nga.
Waaw.
Xam nga parfois Nit dana wax, da ngay am impression que waxul pour comprendre, waxul pour ni ñu ko seen comprendre, mais peut-être mi ngi wax xëy na pour jéem a jaxasut xel ñu koy déglu.
Non, c'est grave ça.
Parce que non, parce que tey même bu ne 2050, waxul la nit ñi naan teg ba 2050.
Il l'a expliqué, bien sûr.
ay pas ngay posé ndànk ndànk ba agsi foofu.
Bien sûr, et il l'a expliqué comme tey jii bu doon teg ay Voilà.
même bu ko expliqué wul, ça c'est Même bu ko expliqué wul, ça c'est Ça c'est le bon sens.
On le comprend. Ça se comprend. Ça se comprend.
Mais nga mais nga leeral premier mandat bi.
Ça, c'est bon sens.
Alors,
Mais nga leeral premier mandat bi.
Ça c'est le bon sens.
Institution yi nga xamante ni par rapport Waaw.
Xam nga institution yi. Parce que man wax dëgg fa Yàlla, sëñ Bamba, ni mu gisee mbir mi, man yéem na ma trop.
Noonu la demee de.
Parce que non, mu demeewul noonu.
Nii la demee gum de.
Non, je regrette.
Allez-y, je vous en prie.
Parce que nit bu posé ay actes, yow da nga war a mën a xaar tuuti pour mën a analyser.
Non, pour Oui.
Parce que tey ki ñu def procureur ak ki nga xamante ni moom la def ministre de la justice, ñëpp nangu nan leen ne dañoo indépendant woon.
Ñi fi nekkoon.
Ñëpp ñi fi nekkoon.
Le ministre de l'Intérieur, le ministre de
Il faut qu'on en parle.
Non.
l'Intérieur.
Maham Diallo.
Dama ne.
Maham Diallo.
Dama ne.
Waaw.
Ñooñu fa nekkoon te jëlee leen fi.
Waaw.
Coow li yow ci dëkk bi, ñu ci bëri ci ñoom la jóge.
Non, ne coow lu laal Ousmane Sonko.
Non, mais Non.
Neel coow lu laal Ousmane Sonko.
Mais Non,
Soyons clairs. Soyons clairs, dañuy wax ay Sénégalais. Coow lu laal Ousmane Sonko.
Bàyyi ko mu terminer.
Coow lu laal Ousmane Sonko.
Dama ne
Ñu jël combat boobu, ñenn ñi jël combat boobu def ko seen combat bopp. Waaye justice bi nga doon dox na war a doxee. Ñii nag justice xam ne dossier bu demoon nañ ko doon jaar fa mu war a jaar.
Mais mo d'ailleurs.
Allez-y.
Yàgg nañ ko wax.
Kan wa à part Ousmane Sonko, kan moo gënaat di ñaxtu ñooñu?
C'est que man j'ai l'impression que mon problème moom Ousmane Sonko.